Góorgóorlu rek.
Ça va, ñu ngi jéem. Ñu ngi jéem, dina baax de.
Nañu góorgóorlu rek.
Dina baax, incha Allah.
Yàlla baax na.
Tey ñoo ko jàngandoo ci xeetu yéenekaay bu ñu taxawee nag ci grève xiifal goo xamante ne Ousmane Sonko ma nga ca, daanaka mat na 10 weer ak daanaka mat na 14 fan ba 5. Tax na Guy Marius Sagna ne lii bu dakkul mun naa dem ba ña koy def seen bakkan ne ci xottu gerte.
Waaw, aussi métti na parce que lii bu ñu ko waxee rek, suñu xel dafay daal di jëm ci Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara Ndiaye ak Ousmane.
Di rafetlu rek taxawaayu groupe Walfadjri. Saa bu ñu jàppee kenn ci seen ñooñ. Mobilisation bi nga xam moom la ñuy def, sàkku vraiment ñu bàyyi ko. Parce que dañu ne dooley jën ndox.
Ndox waay.
Te yaakaar naa ne tey jii bu fekkente ne am nañu war a jóg di réclamer à ce que vraiment Cheikh Bara Ndiaye ñu bàyyi ko, kenn waru see jiitu ki nga xam groupe Walfadjri.
Groupe Walfadjri.
Ndax tey jii bu ñu demee ba xam Cheikh Bara Ndiaye ràññeeku.
Walf tax.
Yaakaar naa ne Sa Ndiogou am na ci, joué na ci rôle bu am solo, waaye aussi Walfadjri aussi joué na ci rôle bu am solo, ndax fii lañ ko feeñalee. Kon li ñuy demandé mooy ce que vraiment nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Gis nga Abdoulaye, neexul ba neexul, waaye dañoo régressé ci wàllu démocratie.
Deltu nañu ginnaaw ci lu
Dañoo deltu ginnaaw ci wàllu démocratie.
Waay.
Gis nga nguuru coalition Benno Bokk Yaakaar bañ fi jot, bañ fi nekkee depuis 2012 ba ci joonu Yàlla tey jii. Démocratie bi nga xam moom la ñu àdduna gépp nawe woon. Démocratie bi nga xam ne nii ñun ñii sénégalais moom la ñu doon puukare woo ci yeneen réew yi.
Di ko tiitaroo.
Tey jii démocratie boobulee dañ cee deltu ginnaaw. Ñu waxante dëgg. Parce que mënuñoo nekk ci ab nguur goo xam ne nii dafa jël peur, maanaam tiitaange.
Tiitaange waay.
Daal di koy tabbil ci kaw askan wi. Dem nañu ba Ablaye bopp fu mu toll nii, yow booy commenté, say mbokk la lay woo ne la xoolal la ngay wax, ngir ragal ñu jël daal la yóbbu kaso.
Moytul, waaw.
Mu mel ni ñun dañuy dund Tunisie ak fa nekkoon, nu ñu ko tuddee sax di Ben Ali.
Ba woon, waaw, Tunisie ba woon.
Mu mel ni ñun dañuy dund Gambie ak Yaya Jammeh.
Yaya Jammeh waay.
Est-ce que bu ñu demee ba nga xam ne Sénégal ñu ngi dem ba toll foofu tey, du ñu posé wu la question? Naka la ñuy waxee ne Sénégal ab réewum démocratie la? Naka la ñuy waxee ne Sénégal ab réewum démocratie la? Nga jël ay organe de presse di leen tëj. Ñu ne Sénégal ab réewum démocratie la, ñu ne journaliste duñ fi waxee, wala boo leen waxee ñu jël leen daal leen tëj ci kaso bi. Loolu démocratie bu régressé wu. Naka la ñu mën a nekkee ab réewum démocratie, nga jël plus de 1020 prisonniers, jël leen daal leen tëj ci kaso bi, ba noppi ki nga xam ne ni moom mooy le chef de l'opposition aussi nga jël ko daal di ko tëj ci kaso bi, ci ab dëkk boo xam ne dëkk démocratie la? Naka la ñuy waxee ne dëkk bi ab démocratie la? Coalition bi nga xam moom moo fi nekk di coalition bi nga xam daanaka li ëpp ci opposition bi fa lañ faree, di wax coalition Yewwi Askan Wi.
Yewwi.
Dajeetuñu. Waxtu ñu wooyee daje rek, ñu indi ay policiers teg leen, ñu tasaare leen ci ab dëkk boo xam dëkku démocratie la.
Mënatuñoo wax seen soxla, mënatuñoo daje.
Mais fan la ñuy fan kon ana démocratie?
Bari na boo wone sa féete ñu teg la loxo.
Waaye léegi nag ana démocratie?
Démocratie, waaw, lu
Kon c'est-à-dire que tey jii bu ñu waxante dëgg aussi, depuis 2012 ba ci joonu Yàlla tey jii, démocratie bi nga xam ne moom lañ doon dund jamono ji neexul ba neexul, waaye dafa régressé wu. Gis nga des fois booy wax dama am ay nit ñoo xam daanaka dañuy for, te man Seydina bu may wax waxuma ak ki far, man ba may wax damay wax ci logique, parce que amu ci kenn koo xam ne ni faral naa la, muy Ousmane Sonko, muy Massamba, muy Mademba, amu ci kenn koo xam ne mas naa lekk sa dërëm wala sa fifteen. Mais man ci logique laay demee ak ci dëgg. Gis nga ab réew buñ ci nekkee dañuy dem ci dëgg. Tey jii Ablaye Bopp nekkal ci place Ousmane Sonko, nekkal ci place Cheikh Bara Ndiaye, lan lañ fi wax wala lan lañ fi def lu war a tax ñu jël leen tëj ci kaso bi?
Yéeme na.
Mais naka nga mën a jëlee ab borom kër mu yore njabootam, yore liggéeyam, nga jël ko daal di koy tëj kaso lu toll si 6 weer, mu tëdd ci kaso bi pour lan? Ndax lan? Mais dañ waxante dëgg quoi. Gis nga Abdoulaye, yére balaa ngaa sol benn yére yow, balaa ngaa jël benn yére yow di ma ko solal yow, da nga ko war a sol yow ndax yem na la yow képp.
Yéem na la, waaw.
Tey jii boo demee bay yéene Cheikh Bara Ndiaye kaso, wala ngay dem ba di koy yéene Hannibal, wala nga dem di koy yéene ay nit dof, yow jëlal bopp sa bopp ne est-ce que tey jii man place ñii war naa fa ne?
Waaw, surtout ça.
Ak ñoom lan la ñuy def li war a tax ñu leen dugal ci kaso bi? Question boobu la ñu war a mën a poser. Moo tax dama ne neexul ba neexul, waaye depuis 2012 ba joonu Yàlla tey jii, nguur gi fi ne dañu régressé ci wàllu démocratie. Démocratie bi nga xam ne moom la ñu amoon tey, ñu doon ko puukare fu ne, démocratie boobu lay régressé nañ ko, maanaam nappaaji nañ ko, yàq nañ ko. Et puis c'est dommage.
Et puis daanaka ñu ngi bëgg a mel ni Gambie ci nguuru ko Yaya Jammeh ba woon.
Fa lañ jëm.
Nga xamante ne askan wi amatuñu woon sañ-sañ wax seen soxla, wax seen xalaat ci lu bëree bëri, te Sénégal nag waru faa yegg.
Est-ce que lu waxoon ne Sénégal daañu dem ba toog 3 fan wala 5 fan doo xam doo am internet?
Waaw.
Yow ku la ko waxoon ci àdduna di ko dégg. Application yi TikTok yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy jëfandikoo, ñu tëj ko. Pour lan?
Waaw.
Mais ci ab dëkk boo xam dëkk démocratie la, mais pour lan? Fu ñu ko teg? Mais nañ wax dëgg quand même, Ablaye.
Jamono fu mu toll war nañ ko.
Gémmiñ nag boo waxul dëgg aussi wax la ci des.
War nañ ko weesu.
Mais dañ xam léegi nag fi may waxee, fi may jeexal, Ablaye.
Waaw, ci tënk, waaw.
Mooy waa coalition Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, bennoo bi ba léegi bennoo guñu ngir tànn seen candidat.
Waaw.
Jiixi jaaxa am na.
Xam nga kenn tegu leen ko kurul président Macky Sall. Gis nga syndrome bi daloon Abdoulaye Wade en 2011 jàpp 2012.
Waaw.
Ba finalement mu dem ba ci biir ne amatul pexe, moo tax mu def wax waxet. Dafay présenté wu, loolu moom moo ko dal. Parce que ku iñaane sa dono sa deewin ñaaw.
Sa deewin ñaaw, waaw.
Parce que boo fàttali ko, président Abdoulaye Wade mosut a nangu numéro 2. Ku ñëw nekk numéro 2 mu faagagal la. Yaa ngi fàttali ko le cas Idrissa Seck, mu faagagal ko.
Idi ci lu gaaw.
Le cas de Macky Sall, mu faagagal ko.
Ci lu gaaw.
Moo tax ñu dem élection présidentielle, gars yi ne doom ji la bëggal. Te xam ne doom ji nekkul en pole position, mu dem sampu. Gis nga la ko ci fekk, fekk na ko ci. Léegi jàngoro jooju nga xam ne moom moo daloon Abdoulaye Wade, moom moo nekk di dal président Macky Sall mi tey.
Waaw, am na jafe-jafe.
Parce que mënuma comprendre ba nga gannaaw ba nga xam ne 6 mois moo des ci ay élection, ba fii moom président Macky Sall mënugul wax kan moo war a nekk candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Léegi nag am na ay profil yu dégagé wu.
Waaw, kenn ku nekk ne
Nee nañu Amadou Ba la, nee nañu Abdoulaye Daouda Diallo la, nee nañu Amadou Mame Diop la, nee nañu Mame Boye Diao la. Loolu lañu wax.
Waaw.
Léegi nag fu mu toll nii ñëpp ñu ngi focaliser wu ci Amadou Ba.
Amadou Ba, waaw, am ñu njort
Parce que ñu bëri jàpp nañ ne Amadou Ba moom la war a doon.
En tant que premier ministre.
Aly Ngouille Ndiaye moom jàpp na ne moom la war a doon moom.
Moom la war a doon, bu dul man du baax, kenn ku nekk ne man.
Kon fukk toll nii fukki kuy la yu bëgg naanandoo ci benn mbalka. Léegi nag Ablaye, nañ wax ci wàllu logique. Ñu wax ci wàllu logique.
Waaw.
Te param dama lay jël rek baromètre, dama ko jël ci élection législative yi passé. Gis nga politique aussi, quoi qu'on dise, bu ñu wax da ngay wax ci wàllu base.
Waaw.
Ak nit ki la nga xam ne ni moom la am ci wàllu résultat. Élection législative yi passé, Amadou Ba mu nekkoon numéro 2 wu coalition Benno Bokk Yaakaar ci route kii liste nationale.
Liste nationale bi waaye.
Ba Mimi Touré doon def campagne électorale, moom dafa préféré rester fii ci Dakar parce que dafa jàpp ne Dakar défi la ci moom. Résultat yi jël na fële ca Parcelles Assainies, HLM Grand Médine.
Mujjee na ko ñàkk.
Bureau moom numéro bi dañ ko faa duma 170 voix.
Waay, dañ ko fa gagné waay.
Ci jamono ji jëlee boo demee département bu Linguère, Aly Ngouille Ndiaye ma nga tifaay, ma ngay tifaay waa coalition Yewwi Askan Wi.
Gagné fa, waaw.
Abdoulaye Daouda Diallo waxatuñ lu ci mel.
Ca Podor.
Waaye est-ce que ñooñu tey jii daañu nangu ku ci mel ne Amadou Ba di leen jiite?
Waaw.
Nañ wax dëgg Non.
War nañu xoolaat profilu candidat.
Non, nañu waxante dëgg.
Waay.
Nañu waxante dëgg, ñoom bu ñu amee fula du ñu nangu Amadou Ba di leen jiite, bien que nag am na ay lobby yu jóg ne Amadou Ba moo leen war a jiite.
Waay.
Amadou Ba fan la toj? Fan la toj ba war la leen jiite? Amadou Ba fan la toj ba war a jiite Aly Ngouille Ndiaye? Bu dee ci wàllu expérience la, ci wàllu gouvernement, Aly Ngouille Ndiaye moo ko ëpp 3000 yoon. Fan la war a toj ba war a jiite Aly Ngouille Ndiaye? Ndax moom ndax moo ko ëpp ora? Nañu waxante dëgg. C'est parce que tout simplement peut-être li mu am mooy moom Amadou Ba li mu am mooy parce que mooy le premier ministre.
Premier ministre.
Fu mu toll nii moom mooy coordonné action gouvernement bi, loolu la am.
Kon da nga jàpp ne bu tànneef di am yeyoowu ko.
Dama ne Tey jii bu fekkente ne ñu ngi tànn, dañuy tànn les gagneurs, ñi nga xam ñooy gagné. Yow mënoo gagné sa base bu noppi nag rek may jiite, pourquoi? Foo ko teg?
Mais gox Gagné sa gox ak gagné réew mi wute na.
Kenn critique la. Waaw, ça le problème nag, balaa nga Balaa ngaa gagné réew mi day fekk nga gagné sa gox.
Wute na lool.
Élection base la.
Waaw.
Yow naka ngay demee élection législative ñu tifaay la sa biir bureau de vote, nga bëgg nekk élection, nga bëgg da ngay dem élection présidentielle, pourquoi? Non, nañu wax dëgg, fu mu toll nag ay lobby ngi taxaw.
Waaw.
Ne moom la, moom la, moom la, ñoom nag seen biir la. Mais man li ma gëm ba gëm mooy gis nga ak situation bi ni mu demee nii, même bu fekkente ne dañu wax dëgg, Ablaye.
Waaw.
Même bu fekkente ne gis nga fu mu toll nii damay xamal dara, gis nga élection présidentielle yii di ñëw, lendemain yu sobre la ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Ndax ñii nga fi tànn yëpp, ñi fi nekk nekk muy Aly Ngouille Ndiaye, di Abdoulaye Daouda Diallo, ba Amadou Ba, di Amadou Mame Diop, di Mame Gallo Diaw, amu ci kenn koo xam ne mën ngaa gawal ko gañal waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñoom amu ci kenn koo xam ne tey ji taxaw nga pour gañal waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Kenn ku nekk si ñoom boo ko sampee yóbbu ko mbër, dama lay xam kenn ku ci ne buñ ko sampee yóbbu ko mbër, bu fekkente ne élection yi jaar na ci yoon, du ñu génn sax premier tour.
Mais yaakaaroo njiit réew mi njuuy ñëpp ñi nga wax lii yëpp, mu njuuy leen tànn keneen koo xamante ne kenn foogeewu ko woon.
Fa la jëm. Bu tànnee boppam nag.
Waaw, mun na ne.
Bu ko neexee tànn boppam.
Point d'interrogation. Maa doon tànn, tànn naa sama bopp.
Waaw, maa doon tànn.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Gars yi dañ ne waaw xeet dëkk bi fi mu toll nii.
Jërëjëf Seydina.
Bu ma neexee na du ma wax Parce que aussi quoi que moom aussi.
Xam nga nag politique politique lu ne Lu ne.
Wala aussi bu fekkente ne aussi gis na ne aussi mënut a sotti, mais mu sacrifié waa Benno Bokk Yaakaar.
Tànn keneen.
Karim Wade da ngi fi.
Waaw, mun na koo tànn.
Mën na sacrifier Benno Bokk Yaakaar.
Mun naa dem sax ba tànn Khalifa. Lu ne lu ne ngi ci politique.
Non, Karim Wade.
Waaw, Karim.
Bu fekkee dina ñëw. Parce que tekk tekkaaral gi Abdoulaye Wade nekkee boobu ba léegi.
Waaw, góor gi de waxut.
Du dara de.
Waaw.
Du nen de.
Waaw, góor gi ci ruq bi.
Attends-toi que ñuy sa waay jékki-jékki ne léegi daal na mu demee nii daal.
Mun na ne yéen ñëpp tànnatuma leen, maa ngi def sama tànn feneen.
Man.
Jërëjëf Seydina.
Wax daal baaxul.
Ma ngoog, kon Walfadjri tànn nañ la pour nga doon candidat ci élection présidentielle yu 2024.
En tout cas daal ñu ngi jégalu baax a baax.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Lépp loo xam ne ni wax nañ ko ci lu dëng, ñu jégal te xam defar rek moo taxoon a jóg.
Ma ngoog.
En tout cas di sant di gërëm ñëpp.
Am nañu mbégte.
Jaajëf.
Jaajëf Seydina Omar Ba. Taxaw seetlu gi am na solo lool ci géew politique beek li xew ci coalition Benno Bokk Yaakaar, te ba léegi tànneef amagul la am ci mbirum Cheikh Bara Ndiaye. Walfadjri ne Cheikh Bara place am du kaso, nañ ko génne ca na mu gën a gaawee, mu am afiya delluwaat ci njabootam. Yem ak fu ñuy jeexale xibaaru suba si ci baatu askan wi. Lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na. Jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, Eumeu Gaye ne woon ci digital bi, ci kàddu gi Abdoulaye Bopp. Mbokk yi, bu nees ki incha Allah ajaratu Bijou Thiam daf.